Jërë ngeen jëf. Sébu bu të tàkk wet gu ne la ñu koy wale. L'Observateur nañu moo tax it kilifa yore wàllu wér-gu-yaram ci réew mi indi nañu beneen plan anti corona bu yees. Ubbil yéenekaay bi. Ca plan ba bokk na ci ne léegi ñi am 60 at ak lu teg la ñuy hospitalisé, test yi ñu def it dañu koy wàññi. Libération nañu ca jamono joojee coronavirus bi moom wàññiwul ay jéegoom, mi ngi gën di law ci réew mi di dem. Romb na léegi limub 8000 cas corona ci réew mi, 8135 la ñu fi am. Li ko tax a yegg foofee, journal bi nañu moo di ci week-end bi, maanaam ci samedi jeeg dimanche ji, am nañu 200 cas coronavirus ak 53, ñetti nit yu ñàkk seen bakkan ci jàngoro ji. 100 doomi aadama ak 48 ñoo faatu ci Covid 19 bi mu duggee Sénégal ak léegi. Le Quotidien nañu leneen li wane ne coronavirus bi waxul waxi dellu gannaaw moo di cas communautaire yi ak ni ñu fi sakkane. Ñoo ngi ak lu ëpp 1000 cas communautaire ak 100 cas bi ñu L'Observateur ne moo am ca Touba, kenn xamu nañu koy tuddee. Mu di genn góor gu am 65 at, dafa feebar, ñu yóbbu ko hôpital Ndaamaatu ba ca Touba, defal koy test, gis ne dafa corona. Journal bi nañu ba mu ko yëgee dafa daw, waaye jàpp nañu ko. Ñu jàpp journal Enquête xool yi la mu xëy tey ji, mu di coowal suuf fii ci Sénégal. Njiitu réew mi Macky Sall ay kàddoom ci xët mu njëkk yéenekaay bi, muy xamle ne ci 100 yëf yu ñu ko yót ne ko boo ko lijjantiwul mën naa jur fitna, lu ëpp 90 yi, maanaam plus de 90% yi coowal suuf la. Suuf sa ca Ndengleer ak coow la fa am, journal Les Échos nee nañu keroog am na wisil boo xam ne waa Sedima ñoo ko fa teg, ak fital la génne li député yu fa demoon, ba député Aziz Diop porté na ko plainte. Maître Boucounta Diallo di ko cosaanoo ca Jilaax, Les Échos nañu ba ñu ko invité démb ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, ñaawlu na li ñu def ci suufas Ndengleer lekk ju Jilaax ji. Nee na délibération bi jël suuf si ñu toll jox ko Babacar Ngom la gis nañu ko def, dañoo def lu leen neex rek waaye teguñu ko ci yoon. Journal Le Quotidien moom it dikkaat ak ñun ci wiisulub Sedima bi génne leen fetal ay député démb, wax ñu it ne coowal suuf la ca Ndengleer moo xew rek, waaye lii coowal suuf ci réew mi kenn xamul nu mu toll. Yëf yi bu doonub àll la ñu ne coowal suufas Ndengleer li genn garab la ci. Suur soi nañu fuqaleeg bëggeeg ñàppaaral gi yenn kilifa yi nekkee ci suufas réew mi. Honorable député maire bu Kër Samba Kane di Khalil Ibrahima Fall kenn demul mu des, ndax jël na 200 hectares yi suuf ak 50 jox ko benn entreprise bu ñu naan Sen'Ter, te moom député maire Khalil Ibrahima Fall mi ko def ci entreprise bi la bokk, bañ na ko ba moo cay actionnaire majoritaire. Grand Place nañu ca commune bu yeen it ku fa dem fekk fa coowal suuf lu ne cobbay li ñu naan les collines sacrées de Yène, moom la ñu ne moom la maire ba góor gi siis dagg def koy pàkk jox ko benn promoteur. Waa Grand Place nañu bi ñu jotee ci xibaar bi ba siiwal ko, ñiy jàppal tànk góor gi siis am ndajeek taskatu xabaar yi la ñu woote ne dañu cay leeral, waaye dañoo far gën a dëggal liñ doon laam-laamee. Leneen lu ñuy laam-laamee ci réew mi, journal Vox Populi xëyee na ko, mu di yokk gi ñuy wax ci paasu bus tata yi. Journal bi nee nañu borom tata yi jël nañu dogalob yokk ci paas bi 10 dërëm jàpp 20 dërëm. Tarif yi ñu teg moo di léegi première section 150 la, maanaam 30 dërëm, deuxième section bi ñu def ko 130, 650 francs. Jëwrin gi ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi ci tali bi di maître Oumar Youm di xamle ci xët mu njëkk Vox Populi ne kenn yokkuloowul kenn benn paas, du lu ñu waxtaane te it du lu ñu santaane. Xam la ne it ne loi 1994 bi tëral ni paas yi war a tëdde, képp ku ko xëtt ay daana ngi lay yot. L'Observateur nañu ak yokku amagu ci, borom watay tata yi ñoo doon jéem ab ku waaye yëf si sottiwul, lu sotti am borom. Lambu ji GFM bëgg a tëgg ci diggante Rëg-Rëg ak Guy gi, sunu lamb nee nañu njaw ma ngi cee desandoo xam benn lamb ji taxawagul. Naas mi mënaat sëru Guy gi xamal waa sunu lamb ne Maawo Cissé mi dox combat boobe woo na ko démb ay yooni yoon. Bi waa sunu lamb woowee Maawo laaj ko fan la combat bi toll, li mu leen wax moo di may leen ma ma wax ak waa kër Guy gi bu nuppi. Record yéen kaay nañu combat Guy gi ak Rëg-Rëg daanaka taxaw na bu nuppi, ne Rëg-Rëg signé na, mbër mi ñu ko bëgg a booleel di Guy gi moom it mën naa am mu signé tey jii ci altine ji.